Ni ko président bi wax, ministre moom wax duñ sax ay wax, moom daf ñu fàtte complètement. Waaw, préfet bii fi nekk tamit, ku ñuy def loola di ko dindiloo ci service la nekk. Am na yenn dogal yoo xam ne mënu ko, mais am na nag lu mën lu bëri, mais li mu mën moom tamit na koy wax kilifa yi ñu di ko dégg. Fii conditions yi fi nekk métti na, situation bi c'est catastrophique. Nit nag su fekkee dafa doon gor, nga nekk gor comme moom, nga dig ko mu gëm la, nga ne ko danaa la mu gëm la, bala nga di wax waxal tey moom yëpp mu bàyyi lépp, malgré que conditions yi muy métti métti, ñu defal li ngeen bëgg, ñoom tamit li ñu bëgg ak li Sénégal yi bëgg ak li doxal commerce, nañ ñëw saytu ko. Mooy lii nga ni bi fi nekk nii, xam ngeen yéen ñëpp ku ñëw fi gis nga ne fii vraiment mënoo leen di marché la. Ba ñu ñëwee ci njëlbeen nga dañ leen a fi jóge, parce que ñun nag xam nañ dara ci commerce quand même. Foog nu am ay panneaux publicitaires yoo xam ne dana xoromal barab pour ku mën a ñëw xam ndax au moins marché mu ngi fi. Comme déjà li fi am ay jafe-jafe am na fi ba pare, mënatuñu ci dara, mais li nga xam ne c'est le minimum mënu fee ñàkk, nañ ñëw defal ñu ko daar daar te suñu projet bi ñu soxla ñu ñëw taxawal ko, waxtaan ceeg ñun, dal koy exécuter. Noo ngi lancé waat appel encore une fois président de la République mu geesu njabootam, geesu askanam, xam ne ñi mënu boole suñ ñu bàyyee ak ñoom ak condition yi ñu liggéey, lu metti dana am, te lu metti yooyu yëpp nag ci boppam rek lay mujjee. Ndax su mettee ba metti, kenn dootul wax ministre, kenn dootul wax kenn, président de la République la ñuy wax. Kon nag boo amee sa njaboot, jafe-jafe am, lu mel ni am, condition yi am, ñëpp di ko wax, Sénégal yëpp di ko am, dañuy souffrir, bàyyil nag sa xel ci ñoom, nga jóg nag la nga leen digoon, waxtaan ko ak ñoom, nga xool nag fu mu toll, ndax condition yi koy defee baax na, ndax niñ koy saytoo baax na, ndax waxtaan mu ciy am wala tamit ëllëg ji mus naay. Waaye noo ngi ñaan daal sa borom dolli ñu sutura, dolli ñu teraanga. Di wax rek ne ñaari Sandaga amul, benn marché rek moo am, mooy Sandaga bâtiment bi àndoon ak ay kantinam. Benn délégué moo fi nekkoon muy El Hadj Ndiaga Guèye. Noo ngi ñaan sa borom gën a guddal aw fanam. Loolu moo fi nekk, dara amaatu plus amu fi. ATS nag doxul ci ñaari projet, benn projet la ATS di dox, mooy projet Sandaga mu ci ay képp ku fa nekk, moo xam légume ngay def, moo xam habillement, moo xam secteur boo mën a nekk, ñu defal nu loo xam ne soxla nañu ko, defal loo xam ne Sénégalais yi bëgg nañ ko, defal loo xam ne ëllëgu Sénégal la. Tey gàcce la ci Sandaga tur bi mu am, nu ñëw fële ñëpp gis mu mel ne agression bu jéggi dayoo am, insécurité totale am, te tey li choc li war sax ci sécurité amu fa, te doo toog benn 3 heures de temps boo xam ne oto bii ramasse ñëw fa di ramasse xale yi, di leen sonal, di leen torturer, nangu seeni bagage, di leen def loolu ne. Xanaa loolu mënoon nañ ko ci insécurité ba fa am, bu fekkoon chaque 3 heures de temps, chaque 4 heures de temps ñëw fa, toogaay yee tey du fa am. Mais li ñuy daj ci commerçant yi pour sonal leen, nañu ko daj ci réew mi développé. Réew mi pour mu développé mooy secteur bu ne ña fa nekk lañ fa soxla ñu war ko am, nañ ko saytu, xam ne lii moo jaadu, lii moo war a am, ñu dal koy doxalee noonu. Buñ ko doxalee loolu ci commerce, jàmm rek ay am. Mais commerce moo mënatul la ñàkk ay centre commercial yu moderne yoo xam ne état moo ko jël jox ko néew gi doole yi, comme ni ñu ko defee woon Parcelles Assainies avant bi ñu nekk xale. Noo ngi leen di gërëm nag, di sant journaliste yëpp, di encore.